Naa fene fen ba nëpp Ousmane Sonko. Billahi wallahi taalaahi, Sonko li wax day fen.
Moo tax ma ni képp ku gëm valeur, ku gëm dignité, ku gëm ngor, ku am deret bi daw sa yaram, war nga mën a ànd. Ousmane Sonko ànd ak ñeneen, ndax ñooñu ñoo ànd tey jii di bañ ci réew mi. Loolu nag mbiri Yàlla la, ndax doole man dëgg, mais dëgg mooy mujj.
Amatuma équilibre.
Parce que kàcc yi, fen yi, Papa Alé Niang, Ahmed Aïdara, ñoom li ñu wax yëpp ay kàcc la. PV yëpp ay fen la. Da nga di sama xarit, yow yaay imprimeur, ndax yow da nga ma bëgg, parce que da nga bëgg dëgg. Yéen ñu bëri nag bu ñuy invité ma, yaag Pape Ngagne Ndiaye quand même daa daan hommage. Les deux Pape là, da ngeen distingué wu par votre indépendance d'esprit. Loolu dafa baax. Journaliste mooy l'historien du présent. War ngeen di rappeler, yow da ngay rappeler ay affaire.
Waaw, am na ñu fekkee.
Sa émission, et puis da ngay jël position. Waaw, parce que aussi journaliste du ab magnétophone rek buy wax ni rek, bu ñuy branché rek mu départ. Day réaliser ay intellectuel ngeen brillant. Yow sociologue nga. Da nga am un plus par rapport aux journalistes. Loolu aussi bëri xamuñu ko. Nee nañ sociologue nga.
Amatuma équilibre.